Aouzu billahi min shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Awnaka yaa mu'inu wa bika nasta'in. Bokki jullit yi, bokk yi nga xam ne yéenay ànd ak ñun ci seen chaîne bii di GMT TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara bu baax, di leen nuyoo fii ci jumaay Touba. Daayira Moukhaddamatoul Khidma ni mu ko baaxoo di defee saa boo xamante ni ndogu nañ ba noppi, ginnaaw bi nga xamante ni teewlu nañu conférence bu am solo bi nga xamante ni Serigne Bachir, Serigne Abo Bachmor moo ko doon def ci thème bu am solo. Ginnaaw ba itam niñ ko baaxoo di defee di ndogal ay junniy junniy nit yoo xamante ni daayira Moukhaddamatoul Khidma ànd ceeg ñi nga xamante ni ñoom la ci ànd ak ci ndigalu Cheikh Ahmadul Muntaxa mi ñuy ñaanal mu yàgg fi lool ci ànd ak wér. Lii nag yàgg nañ ko def, yàgg itam di fi am ay gan yoo xamante ni danañu bàyyi ko fenn fu nekk ci réew mi ngir rek fekkee jëf ji màgg ji nga xamante ni daayira bi yàgg na ko taxawee. Tey nag ñu am mbégte mu rëy rëy dalal fi koo xam ne yaakaar naa ne ku ñu xam la ci terrain bi, ku ñu xam la ci waaru l'islam, muy Serigne Cheikh Cissé di ki jiite kuréel gu mag googu di UNACOIS Yessal. Tey ji ñu am mbégte mu rëy rëy dalal ko fii ci jumaay Touba, ginnaaw bi nga xamante ni fekkee na conférence bi ci thème bu am solo bi, mu ñëw itam fekkee ndogu yi nga xamante ni itam daayira Moukhaddamatoul Khidma mi ngi ciy financé xaalis bu bëree bëri. Loolu lépp rek ngir bëgg di jariñ nit ñi, waaye itam di dundal nit ñi, ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee woon ci koo xamante ni dundal nga wala dogal nga koo xamante ni aji woor la ci weeru tedd wi di weeru Ramadan. Sëñ Cheikh, ginnaaw bañ la dalalee ci daayira Moukhaddamatoul Khidma, di rafetlu sab teewaay ci kuréel gi, di la nuyu, di nuyu mbooleem njaboot gi nga xamante ni ñoom nga bàyyi ak ñi nga àndal ñëpp itam. Ñu bëggoon a xam rek yëg-yëg bi nga xamante ni am nga ko ginnaaw bi nga ñëwee fii ci Touba, fekkee conférence bi, waaye itam fekkee li nga xamante ni mooy ndogu yi, ba gis ci li nga xamante ni lu ci bëri da nga ko doon dégg rek, tey nga gisal ko sa bopp.
Jërëjëf. Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Aw nu ko yaa muhin wa bika nastain. Mu mel ni tey am naa mbégte mu rëy, ndaxte gannaaw bu ma jiitee UNACOIS Yessal, dama nekk taalibu Sëñ Bamba. Kon tey Abdoulaye Bousso bi nga xam ne moo jiite commission culturelle, mu sàkk woon ma teew si fii ñu dogoo ci jumaa ji, danaa ci jàngee lu bari, ndaxte man Touba la dëkk, wante ca dëgg-dëgg lii umpoon na ma. Ginnaaw bu ma ñëwee, gise naa fi loo xam ne incha Allah danañu fexe ba fu mu war a egg ñu eggale ko fa. Lii dafa am solo trop. Di gërëm Abdoulaye Bousso bu baax ci jotalam, ndaxte jikkoom moo koy may lépp. Dégg naa seen conférencier bi di wax ne fa bi ma rahmatan min Allah linta lahum walaw kunta fassan xalisal xalan fa doo min hawlik. Loolu du ko dalu ko, ndaxte si bien que moo jiite comité commission culturelle, wante foo ko seen muy dem mi ngi wax lu koy jëmee kanam. Loolu nag lu mu donn la, lu mu war a def la. Gannaaw sëñ Mountakha Mbacké mi nga xam ne tey moo fi Serigne Touba tey, kuréel bi bàyyi na ko xel lool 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 lool. Mu mel ni lii ñu gis, danañ jël ay engagement à ce que képp ku ko war a yëg ci secteur privé dana ko yëg, danañ ci jàpp itam, ndax waxtu nekk ñu ngi def affaire sociale. Mais li xawoon na nëbbu ci ñoom, yaakaar naa ko, parce que bu doon loo xam ne siiw na, kenn gënu maa jege secteur privé, kon yëg naa ko bu yàgg, te Touba la dëkk. Waaye nag lii mu def dana ci am njeexital ci buñ fi jógee bu sooba Yàlla. Gis nga Serigne Touba, soo ñëwee fii nga dem Madinatul Munawwara, da ngay xam ne Serigne Touba moo doon Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Moom léppam dafa nuroo ak mbirum yonante bi. Moo tax mu doon ko saakal ma laasu lasi arjoona jaata bihi dunya wa uxra fa layti xawla ho jaaro. Xam nga kooku bu sañoon tey dëkk ak Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, wante nag njabootam itam Yàlla fayee na ko njaboot, ndaxte dara du fi nekk éternellement. Touba fi mu agsi tey, ay seetu sëñ Touba yore ko. Ku demoon lu mat 100 ans ci gannaaw, ñu ne la bu fi sëñ bi jógee ba agsi ci heure bi dana mel nii. Wallahi asim, bu fekkee ne nit nga ko amul basira, ma man nga ko weddi weddi xol. Waaye tey ku fi ñëw di génn laayar taabu daayaaru gu Sëriñ Touba waxoon. Képp koo xam ne ki aw wëreelu kët nga, da nga boo ñëwaatee ci réew mi da nga gën a fonka Serigne Touba, ndax boo jógee fii dem Makka, amut ci àddina dans le monde entier foo fekkee dëkk bu mel ni Touba. Loolu nag Serigne Touba moo ko fàggu, Yàlla jox ko ko, moom moo ko moom. Liñ ci mën a def ñun en tant que ay nit ñoo xam ne ñi dañoo ñëw dëkk ak moom di ay taalibe, lépp lu ko yokk suñ ko yëgee danañ ko def nuñ ko mënee, ndaxte ñun liñ ci def dafa yomb. Ndax man sama wayjur Serigne Malick Cissé, ba muy dem xomaag di fekk Serigne Touba, Wute woon nag léegi lool. Ndax su ma ko daan mas a nettali foq maag nekk nga di fa dem ànd ak sëriñ Mapaté Sylla, te ba ñuy dem amuñu oto, amuñu voiture, amuñu loolu, seen tànki bopp lañ dem ba fekk fa seen toog pas-pas boobu. Wax dëgg yàlla ñun suñu yàlla dimbalee tey jii sama matin Tamba laa xëyee avant 11h agsi naa fii. Waay waay sëñ bi loolu ku ko say waajur defal ko da ngaa war a sant yàlla. Kon boog su ma ñëwee fii fekk lu ñuy def, du ma man lu may man sof ca te incha allah ci kanam sëñ Abdoulaye dana gis lan la ci secteur privé def bu soobee yàlla. Loolu daal mooy kàddu yu ma doon joxe, di sant ñëpp di gërëm ñëpp. Asalaamun ala man ata bil huda.
Macha allah, jërëjëf, barakallahu sëriñ Cheikh Cissé, jërëjëf ki nga xam ne moom moo jiite kuréel gu mag googu di UNACOIS Yessal ci taxawaay yu am solo yi nga xamante ni mi ngi koy taxaw. Waaye itam ci wàllu daara ji moom itam mu dugal loxoom bu baax a baax ci daara ji, sëñ Cheikh, mu doon loo xamante ne xam naa tàggoo nga. Waaye itam foofu bëggoon naa itam nga am ci kàddu yoo xam ne
am solo la. Xam nga UNACOIS Yessal dafay kuréel boo xam ne affaire sociale mi ngi ci dugal loxoom bu baax a baax. Ba tax na yaa 5 ans dañuy fexe ba université yi nekk Sénégal yu privé ñu signé ak ñoom convention pour ñu mën faa ko waaye ay bourse pour joxe ko ñi nga xam ne dañoo am bac arabe surtout. Te boo mosaan am bac arabe da ngay dem bay wala nga tukki, foofu nga yem. Léegi nag ñu fexe ba école yooyu boo amee bac arabe da nga mën a lire français, boo ñëwee da école formation la da nga ko def 3 at am sa licence ci métier ma ngay wut. Ba loolu amee ñu gis ne sëñ Mountakha Mbacké dara ñoru ko lu diine. Ñu fekk ko mbul kayal yóbbu ko 150 bourses. War na mat 3 at. Ñooñu bu ñu jàngee ba am licence, ñu ñëw war a sant sëriñ bi ren. Ñu andi leen ñoom ñëpp ñi jàngoon 150 personnes yi am licence. Ba may ñëw ma indiwaale ak tous les membres de l'UNACOIS Yessal, ñu andi 313 bourses équivalent 800 et quelques millions. Jox ko ko ren. Lépp ci élèves yi commencé nañ jàng pour 3 at. Te bu nu fi yàlla bàyyee itam bu seen 300 matin dana ñëw sant sëñ bi, yàlla na nu fi yàlla bàyyi ñu fekkee ko. Su boobaa itam danañ xayma waat lu ko ëpp andi ko, ndaxte ñun amuñu lu may Sëriñ Touba.
Macha allah, jërëjëf. Voilà, jërëjëf, barakallahu, jërëjëf. Kon mbokk yi yéen a ko déggandoo, Serigne Cheikh Cissé mi nga xamante ni moo jiite kuréel googu di UNACOIS Yessal. Dégg ngeen kàddu yu am solo yi nga xamante ni wax na ko. Daayira bi itam mi ngi koy sant bu baax ci teewaayam, di ko jottali ay nuyoo ci mboolem membre UNACOIS Yessal ak taxawaay yu am solo yi nga xam ne ñu ngi koy taxaw jëmale ko ci askan wi. Loolu itam dafay fekk si rek jëf ji nga xam ne daayira Muxaddamatul Xidma mi ngi koy def saa su nekk ci fani weeru koor, waaye itam lu dul weeru koor itam am ci taxawaay yoo xam ne lépp rek ngir dàkk bëggu Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu ci taalibe yi waaye ci jullit ñëpp. Kon mbokk yi ñu ngi leen di sant bu baax di leen jaajëfal. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.